Dégg nga.
Ñu ñëwaat nga xam ne mooy kër Ablaye Diop Khass seen ngénte bi, waaye dañ si fekk ndaanaan bu mag. Nee naa leen Sénégal kenn du ko présenté, mooy Alaaji
Maa ngi sant Yàlla bu alhamdulilah.
Ñu gis ni tey
Waaye Sénégal man ko laaj bàcc bi dama sóorin kenn mooy doomu Bambara, doomu sóorin. Donc moom aussi la même chose, doon sama judd mu xew le mariage mu ku ne gisee wala may na ma ndam ñu am ngénte, dinaa ñëwaat jàkkaarloo sama judd. Wax rek sànq rek sax ñëw naa tax man ko loo moom soo ko bàyyi keneen bëgg jël sama judd su ma xewlee su ma mënta mel dama ñëw présent woon ne man maay kan, wan aussi ñoom ñooy kan. Bu ma ñëwee jox na ma sama àq, won na ma man aussi li ma doon. Waaw, di ñaan Yàlla nag comme Jaara bu sa ba ñu am yaay Sëriñ Bamba ñu dund gudd fan bu jàmm, ñu fekkee lépp ñu kenn dem seen ginnaaw. Borom këram bu baax nag nañu Ablaye Diop Khass, bañ ko bàyyi Yàlla. Waaw, sagal nañu si bi teral nañu, teral sa jabar rek Yàlla teral ku bëgg sa yaram nag bëgg sa yaram mais dafa bëgg yaayam moo tax mu bëgg jabar. Di ko ñaanal Yàlla Yàlla yokk leen.
Allo.
Mel ni da nga ne teral na leen, teral na jabaram.
Mais bu ko
Même bu ñu xam naa bu góor ndax nag Soumboulou nag aussi am personnalité, xam na àdduna, xam na àdduna du weesu. Macha Allah, mais nga bëggal sa bopp sa bopp bu tàkkal kon moom day ñëw, dafa ñëw sëy si, day ñëw sëy si, sëy dafa ñëw sëy si, te xam naa day sëy te Yàlla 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 musal leen rek te Yàlla yokk. Waaw, merci.
Ba tey ñu ñëw fekk fi koo xam ne nee naa leen Sénégal war nga këpp kenn dootu ko présenté, du kenn nag ki nga xam ne moom mooy Mélina. Gëm naa ne sénégalais yi, internet yi, ñëpp a ko namoon. Mélina, def?
Maa ngi fi, soxna si.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant naa Yàlla bu baax.
Ñu ñëw fekk la ci fi nga xam ne moom mooy ngénte Ablaye Diop Khass ak Soumboulou Bathily. Ban relation bu particulier nga am ak ñoom?
Particulièrement Soumboulou laa xamanteel, muy sama mag, mag moom boobu ba léegi ñuy ànd ànd bu rafet, dara ñaawul. Kon yoon la tey Yàlla may ko tut tànk ñu koy tudd, ma teewee fi.
Macha Allah, mais Mélina, sénégalais gën nañ la gis. Mélina, da nga daan bégal, da nga daan bégal monde entier laay wax. Ah, gëm naa ne léegi sénégalais ku ci ñemee sax jël téléphone di sinap, ci Mélina lañ ko gisee, si on peut dire. Lan moo tax raar bi?
Waaw, dama nekk ci bum rek te dama am borom kër. Daanaka at yi ci ginnaaw yëpp newuma woon Dakar, maa ngi woon Touba. Fu waay nekk mën nga snap, mais man maa préféré woon tënk sama bopp ci kanam. Xam nga rek, wax jigul bant balaa moo jig nit. Te comme da nga am borom, dama am borom kër muy kilifa, donc yoon la yu bëri su ma ko teree ma arrêté ko.
Kon tey lan ngay wax xale jigéen ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci snap bi di def ay vidéo, di snap comme ay influenceuse? Ñu ci bari am nañ jëkkër mais taxul ñu bàyyi. Tey en tant que jigéen, ñu gisee ko ci yow nga ko daan def, léegi ñu gis na nga nekk ci sëy di concentré wu ci sa biir sëy, lan nga leen di conseiller?
Man bàyyiwuma sax, mais xam nga nekk ci du te boo nekk boo amee borom kër, yenn liberté yi nga daan am yu ci bëri dootoo ko amati. Parce que koo xamante ni yow sa kër papa nga ne woon wala sa kër yaay nga daan rarement nga doon togg rek, tey nga am borom kër, donc da ngay dëkk di togg, di toppatoo sa jëkkër, te munoo tout le temps di focaliser wu sa temps passe-temps yëpp ci téléphone bi. Faaw nga am benn temps boo xamante ni pour sa jëkkër la. Te macha Allah, comme am naa tout tànk, damay am temps boo xamante ni pour sama doom la.
Waaw, mu mel ni tey si suba dañu gis vidéo bi, instant bi mu ngi def tour du monde. Soumboulou dafa ñëw jébbalu ci kanamu jëkkëram daal di jooy, mu war a doon sag ci képp jigéen buy sëy. Yow bi nga gisee loolu, nan la la def?
Waaw, xam nga àdduna nee nañu ku tax nga gën koo warutoon a gën sang la, da nga koy jaamu. Te Soumboulou nee na àddina bu Yàlla di may jigéen borom kër rek na tombé ku jigéen ki bëgg ko. Ndax jigéen bu bëggee mën na lu ne. Te Soumboulou yàgg naa dégg lu ne ndax Abdoulaye Diop Khass. Abdoulaye Diop Khass tam dañ koo waxul rek, mais moom it du ñàkk mu am lu mu dégg ndax Soumboulou. Kon may ñaan sénégalais yi ñu may leen jàmm tuuti.
Waaw, ñu bàyyi leen ñu sëy, parce que fii koo gis am nga baatu ginnaaw, mais wax wax dafa ñaaw. Wax wax bu xasee ba génn bal la, xamoo fu mu jëm. Te ñun jigéen ñi dañu yor xol boo xamante ni des fois nit wax loo xamante ni boo toogee sa néeg, donte du dëgg, di nga am lu la naqari, parce que ku sañoon boo nekkee sa jëkkër dañ lay bàyyeeg seen sago ngeen sëy. Mais wax moom dafa mën a yàq, dafa mën a yàq. Maa ngi ñaan Sénégalais ñu bàyyi wax bi te bàyyi leen ñu sëy. Di leen ñaanal aussi Yàlla, tout tànk bii ñëw, Yàlla na yóbbu lépp nag, bépp naqar bi nga xamante ni ñu ngi ko doon dund ak wax bu ñaaw bi nit ñi di wax ci réseaux sociaux yeeg yooyu, ñu may leen aafiya, ñu dund seen amour, incha Allah.
Loolu weesee kon mu mel ni Mélina nee na bàyyiwul, mu ngi waaj leneen pour Sénégalais yi.
Waaw, maa ngi nii, maa ngi nii.
Yaa ngi ñëw.
En tout cas, comme tànk bi ma nekkoon rek, du ma déborder, du ma def dara lu dul lépp ci lu ma nekk rek, lu ci cadre kaf fooree la. Waaw, ak bégal jaam yi.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Incha Allah Yàlla.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Wuy si la ci li nga xam ne mooy tout.
Yàlla am dana wàcce te moom moom mooy lépp.
Macha Allah, xam naa ne fi nekk daal di bàyyi.